Combat.
Naa ko benn interview, nee na du bëre ak man 5 minutes. Kii parewul 5 minutes 5 man.
Barki Seydina Muhammad la Aboy, boo dëggalee sa bopp, xamal ne maa ngi sa kaw, sa kaw laa jëm si loolu, amul sax wax.
Kon combat bi du mat minute ndaxte man du ma arrière.
Déggoo la wala?
Jàmbaar.
Tapet nga yow, ay combat négociation ngay bëre. Yàgg caatu mu naaj da ngaa daw si ci saako yi, xanaa seetaan nañ loolu.
Waaw, yàlla na ma yàggal a négocier di.
Déggoo la wax, na nga dëggal sa bopp laa la wax.
Ma ne.
Aboy, yow sa kanamu tapet bi nga may won nii.
Déggoo ma, yàlla na ma yàggal a négocier di. Yéen xam nañ leen mbëri Dakar, wax rek, wax, wax, wax.
Déggoo lu ma la wax.
Leen
Yow doo comprendre, da ngay yeew rek dégg bëm. Loolu force la, mënoo si lana.
Waaw, yàlla na yàlla taxaw si barka.
Déggoo lu ma la, bàyyi yërëm tolu yi nga signé, nga xool ma, fixé ma, nga xool ma.
Xaaral ba jour si.
Fi saga di nga waxal borom firib dib.
Masa man, masa man, jàmbaar, teeyal rek.
Déggoo lu ma la wax, amul lu may tey, góor du yërëm góor, ku jox ko sa morom yooyu.
Maay sant Coins bu baax di
sant sant ko, dañoo lekk xaalis ci jàmm, dañ koy neexal ba mu neex. Waaw, parce que dañ ñoo fay xaalis bu weex tal, kon dañ koy neexal.
Amal gën a bon si àddina.
Lamb ji lan laa lay ñaan, sa kanamu tapet bi nga may saf Mariama bu nekk suñ kër nii, ngir yàlla na nga dëggal sa bopp. Nga taxaw, dañoo fay xaalis, lamb xale dafa war a neex.
Déglu ma, jàmbaar.
Dégg.
Ba jour si dinaa xam ndax kanam gi kanam ak tapet la wala déet.
Déggoo lu ma la wax, yow ak sa mafia ak ñooy àndal yëpp.
Wuy ma. Moo tax.
Barki Seydou naa, su la neexee seen mbëru koñ yëpp nañ ñu waare seen.
Moo tax ma ne ko kanam ak tapet ba jour si le 21 incha Allah, si barka sëñ Babacar dina xam ndax kanam gi kanam ak tapet la wala déet. Kii barka Serigne Babacar si la ma la waatal de, du ma ko arrière ab xasab te kii nii xam.
Teel a xëy guddee wàcc, góor du yërëm góor. Déggoo lu ma te góor du talal loxo day tax mu yaafus. Ñun ay 5 heures du matin la ñuy jóg di chaque jour nekk.
Dama yàlla ba si kanam, xam nga grand yi bokku josi, mais génération bi mbëri Dakar wax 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 rek.
Déggoo lu ma wax.
Dara moo nu
Man lu ma waxee noonu laay jëfee.
Man.
Arbitre soufflé moo la bàyyi si géew bi, barki sëñ Baba.
Wuyu ma, Medina bii mooy sama troisième combat.
Déggoo lu ma la wax.
Bi boobu léegi fa la ma ko samba da Kii ñooñu sax ñoo gàtte ne.
Ah, garaawul, garaawul. Déggoo lu ma la wax, dama ne nga xool ma laa la wax, xool ma.
Ba jour bi ba nu si moo dina xam da yaa ma ëpp doole wala ëpp laa ma doole.
Kii Lamine, bala ma koy daan dama koy nokk. Billaay wallaay talaay dama lay duma.
Serigne Babacar xam na ne que góor du ma nokk.
Barki sëñ Bamba dama lay duma.
Waaw, baax na.
Maa la mën, maa la ëpp doole te maa la gën a ne xale.
Matar Ndiaye kaay. Père Thiam.
Père Matar a ngi nii, su ko neexee suñu reliquat su des ñu teg ko.
Thiam CNG. Matar Ndiaye, waaw. Matar wuyul. Matar wuyul ñi lay woo. Nee na yow lay woo. Yow garmi nga, da ngay maye, garmi nga.
Lamb ji nii, lamb ji nii.
Matar Ndiaye, Matar Ndiaye, promoteur, ménagère, ñëpp seen xarit nga, doomu ndeyu Abdoulaye Ndiaye. Matar, Matar Ndiaye, doomu ndeyu Baye Laat Ndiaye. Waaye Maam Cheikh a ngi nii, Maam Cheikh Tonkin, Maam Cheikh doomu ndeyu Laat. Ah Lamine, Maam Cheikh a ngi, Lamine Baye Laat a ngi. Waaw, Massa Massa, kooku mooy Tonkin.
Jërëjëf.
Kooku am.
Waaw.
Lamine, kontaan naa.
Jërëjëf Cheikh Matar. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Lan ngay wax ci bés bi?
Waaw, baax na, ñu ngi lay fay, ñu ngi fay ñi fi teew ñëpp, di jéggalu surtout xale yi teel nañoo ñëw lool. Am na ñoo xam ne avant 15 heures ñu ngi ñëw, jotaay bi yàgg na. Ñuy nuyu rek ñi nga xam ne ñi ngi seetaan, di nuyu reporter yi fi nekk yëpp ak caméraman yi. Di nuyu Père Thiam mi nga xam ne moo fi représenté le président du CNG de lutte, monsieur Bira Sène. Di nuyu mon ami, mon frère Abdoulaye Ndiaye nga xam ne sama cheikh la, sama doomu ndey la. Di nuyu aussi Mohamed Diop Diamond Evans bi nga xam ne moom moo ñu fi indi ñun ñëpp. Di nuyu Papa Boy Djiné, Madji Madji numéro 2.
Waaw.
Di nuyu ñi fi teew ñëpp. Mon ami, mon frère mi ngi nekk Konaté, Cheikh Ali.
Gars yi ñu déglu waaye tuuti rek.
Booy Pire, Booy Pire ancien gloire, maa ngi koy nuyu bu baax, di dund, di nuyu dund sama doom. Waaw, di wax rek ni bés bi rafet na, am nañ ci yaakaar. Li tax ñu ne am nañ ci yaakaar, suñu waxee Papa Boy Djiné ak Jokkel, non seulement Papa Boy Djiné ak Jokkel, mais ko gis combat spécial bii nga xam ne moo dàq grand combat bi 20 000 yoon, bokkuñu sax.
Muy Fils de Katy ak Aboy, di ñaari ndaanaan yoo xam ne ñaari mbër yu naqaree daan, di ñaari mbër, di ñaari yaakaari làmb. Ñu ñaan rek bu bis baa ñu def ko ci fulla ak fayda. Mobilisation bi tamit, comme niñ ko defee, gis naa leen billets yi, ñoom ñëpp ku ne yaa ngi ci góorgóorlu ci waslu ak muy xale yi, yaakaar gi ñu am ci ñoom ba jëleen ci journée bii, ñu ñëw wane ci seen bopp bu baax a baax. Ndax Mouhamed seen nawle la, am yaakaar la def ci Abdoulahat, Abdoulahat am yaakaar ci man, ñu bokk liggéey ci programme bi. Te am nañ ci yaakaar lool, di ñaan rek Yàlla ba ci Yàlla tas yaakaar. Luñ ci bëgg daal le 21, incha Allah rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla def lu raw suñu njort si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, Père Thiam. Jërëjëf Matar Ndiaye. Père Thiam. Maam Xaari Manta, wuyul, wuyul, wuyul Matar Ndiaye. Mathia Lirou Diane numéro 2 yamal. Ah Mathia ndeysaan. Eh, CNG duñ may xaalis, CNG duñ may xaalis. CNG moom duñ may xaalis moom CNG. Géejawaay changé tour moo fa xew. Kii changé na tour, Madji Madji numéro 2. Mathia changé na tour, Lirou Diane numéro 2. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare yow tamit. Ana lan ngay fàttaliwaat mbëri rek ak lan ngay wax ci bés bi war a am le 21?
Jërëjëf Lamine. Balaa ñuy fàttali dara, dañuy nuyu assistance bi ñu fi teew ñëpp, di wax ne ci turu président Bira ñi ngi déwénatil ñëpp, wa axlu làmb yëpp, composantu làmb yëpp. Président Bira mi ngi leen di déwénatil, di ñaan Yàlla ñu teewe ko déwén yu bari. Làmb bëroon na, te li ko waraloon moo doon weer wu sell wi. Yàlla dogal na dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn nañ ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Kon activités yi day daal di dellusiwaat, mooy suñu teewaay fii. Ñuy rafetlu jataay bi bu baax a baax a baax, ndax lii dafa bokk léegi ci làmb. Ndax comme ni ñu koy waxee rek, promoteur bi day woo mbër yi, def avenant pour jaay journée am. Donc mbër yi war ko ci jàppale, def ko ci anam yu rafet, ci teggin ak yar, lépp tegu ci cadre boo xamante ne bi lépp du génn sport. Donc ñu ngi rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax, di wax nag ne règlement yi moom dara changé wu ci. Li nga xamee moo fi moo tënk mbër yi ba léegi moo leen tënk, mooy buñ leen wooyee ci lu mel nii te ñu signé avenant, ñu ñëw wuy si ca heure bi ñu leen wax. Làmb jeet aussi, kenn ku ci nekk am nga heure de convocation, nga laaj ko sa manager, parce que léeg-léeg mbër yi dinañu am retard, te duñ leen dañu naan xamuñ, waxuñu ñu woon ban heure la ñu war a ñëw. Kon loolu manager yi seen rôle la, mais mbër mi mën naa laaj manager am lan nga signé, boo ko defee mu wax ko. Mais nañu xam ne daal laalante mbër mi ngi dagan ci bu arbitre génnee seen diggante ci biir géew bi. Bu dul loolu, nañuy respecté yéen ñaar ñaari adversaire, nañuy respectante. Mën ngeen a wax jaay seen làmb te du ngeen déborder ci dara. Loolu moom mooy cadre bu rafet, loolu mooy tax làmb mën a jëm kanam. Te encore une fois de plus, li président Bira di wax rek, yéen yéen acteurs principaux yi, kon yéen yéen a war a def lu tax làmb war a jëm kanam. Lépp lu koy xajamal, yéen a ngeen ko ngeen fexe ba teg ko nële. Encore une fois de plus daal, suñu teewaay fii du lenn lu dul saytu lu fi xew ba lépp jaar ci yoon. Lépp lu ci képp koo xamante ne mi def nga naka su dul noonu, lépp lu dal sa kaw na nga xam ne règlement la. Kon nag loolu rek la ñuy wax. Ñu ngi féliciter promoteur bu baax, vraiment, encore une fois de plus, di wax mbër yi. Te dañuy wax ne mbër buñ la boo xasee signé avenant, buñ la woowee nga ba sa manager signé avenant pour face à face, ah, soo ñëwul la la cay fekk na nga ko endossé. Loolu nag dafa bëgg, dañu bëgg aussi mu leer. Donc bu fekkente ne bii sa manager dafa engagé wu ba signé avenant pour nga war a ñëw ci signature, loo jàppoon na nga ko bàyyi te ñëw.
Soo mënul ñëw kon bul signé avenant, mais boo xasee signé CNG rek, wax dëgg Yàlla da lay daal di tënk. Kon nag jaay ngeen jëf, vraiment rafet na, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Aca bi sa kat wooteel mu gaaw. Am nga 30 secondes.
Waaw.
Kii la lamp, kaay kaay. Lamp kon woo naa ko. Lamp. Waaw lamp, yow tamit. Lamp nu mu demee noonu? Deuxième journée bi kañ la? Deuxième journée bi kañ la wala Abdoulaye moo la naj? Maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la ziar. Am micro baa ngi noonu, lan nga ci yokk? Lamp bu authentique.
Waaw. Ñoo ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di ziar Ameth Diop. Ñoo ngi ziar Ameth Diop event ci journée bu rëy bi mu tëgg nii. Ñu ngi rakkam nañu feeram ñëw jàppale ko si làmb ji, di ko ñaan réussite totale, di ko ñaan sponsor yi ñëw jàppale ko, mu ànd ak Abdoulaye Ndiaye l'infatigable. Di ñaan amateur yëpp ñu ñëw feesal làmb ji, mbër yi ñu feesal làmb ji. Ameth ku baax la, dañoo ñëw pour jàppale ko, suñu mag la. Ah, dinañ wax làmb mu ngi waaj te mu ngi waaj lu rëy te dinañ ñëw incha Allah rabbi.
Mais yow kañ nga ñëwaat?
Non, maa ngi ñëwaat. Daa xam ti moom maa ngi ci liggéey bi rek. Non, tëjaguma. Maa ngi waaj incha Allah rabbi. Te su ma ñëwee ñu xam ne làmb ñëw na. Di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di bëggee Bour Gueweul ak seen ak ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Woote.
Waaw Lamine.
Waaw, jàkkaarloo caméraman yi, waaw.
Lamine, dama bëgg a jàllale benn message.
Ah?
Dama bëgg a jàllale benn message.
Waaw.
Ñun ay Bawol Bawol lañ.
Ay?
Ay Bawol Bawol lañ.
Waaw, waaw, waaw.
Te Bawol Bawol yi, ku leen xam, xam ne ay jàmbaar lañu, xam ne ay bañkat lañu. Ku leen xam, xam ne Bawol su boolooyee xajul si lenn. Mais dama bëgg a jàllale benn message. Père Lamine, ñun suñu làmb day metti. Suñu làmb day metti. Lan moo tax? Te ñun ñu doon ay mbër, xam ne ñun làmb dañ ci war a am lu nekk. Mais promoteur yi Bawol yi, lan moo tax duñ génne booy Bawol yi?
Ah, ñu ngi leen di tëgg nag de.
Mais ñi ngi leen tëgg, mais xanaa gisoo waa Jàmbaar? Waa Jàmbaar suñuy tëgg dañuy jël seen mbër yi tëgg leen, di leen génne. Promoteur yi Bawol yi nañ jàppale booy Bawol yi di leen tëgg. Bawol dafa am ay champion, barki leeru alxuraan. Yi xool ay kéwél, ay tafaaleer, anañu?
Wallaay.
Kenn déggatu leen. Nga gis ñu ay Thiely 2, Thiely 2 ba mu bëree ba léegi mënul am combat. Te loolu du yoon, ay mbay fëgg la, ay yankaaw.
Boo limee
Bawol dafa am ay champion. Promoteur yi Bawol, dama bëgg, lamb dafa toll foo xam ne affaire de gox la. Lamb yëfu gox la. Waaw, nañ jàppale booy yi. Booy yi dañ son, booy yi li ñuy dund, dañuy am combat, jël seen xaalis def si, duñ gis sax ku leen may 50 000. Ñun bëgguñu ko ñu may xaalis, nañuy tëgg di ñu jëndal ay bolok, ñuy feesal stade bi. Père Bada Dione, yow yaay suñu kilifa. Bawol mën naa ne yaa fay suñu kilifa. Père Zallo, loolu maanaam dee ñu si jàppale, ngeen jàppale booy yi. Booy yi dañ sonn, barke alxuraan. Booy dañuy am combat ba pare, bëre ba pare, reliquat sax duñ ko gis, barke leeru alxuraan. Mais gars yi nañ jàppale Bawol Bawol yi. Ñun ay Bawol Bawol lañ, deretu Bawol mooy daw sama yaram.
Jërëjëf.
Waaw, di la wax nag, kii li ma koy wax ngir Yàlla la rasul la dëggal boppam. Man xale laate dafa am fu mu war a dem si làmb. Amaana sax daa am nu mu demee. Waaw, maa ngi woo nag sama waa dëkk, waa réew ma, maa leen di woo bu baax a baax. Di woo waa Riset. Lamine, waa Riset mënu ma leen fay. Barke alxuraan. Mère Binta mënu ma ko fay, borom bol dof yi. Maa ngi koy sant bu baax a baax, yaayu ëpp. Di sant ëpp wat CC ñoom Zulu. Su ma limbee damay jum, waa Riset, ma fi yaa Riset bi.
Kon bul lim.
Lamine, taxawal.
Ah, doy na nag.
Lamine, foog ma sant, dafa am ñoo xam dañ may jàppale te tudduma leen.
Waaw.
Il faut ma woo leen si combat bi ñu ñëw jàppale ma.
Waaw.
Di woo waa Riset bu baax a baax. Diop le maire, monsieur le maire, maa lay woo nga ñëw jàppale ma sama bolok yi. Xam nga, di woo monsieur le maire Bamba Fall, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo ñoom Def. Def sama waay la, barki Sëñ Tuubaa, depuis combat ba léegi ñoo si ànd liggéey ak ñoom ëpp, xam nga. Jóge foofu dem sam papa Baara, sam papa Baara kooku aw ma fayam. Borom le 28. Yow le 28 bi nga xam ne man gor laa. Le 28 képp ku bëgg Fils de Katy maa la si woo si bésu Baara boobu noonu.
Jërëjëf.
Di woo Fisa création.
Doy na nag, doy na.
Non Lamine, damay woote, dañ may jàppale, ñu may jàppale dama leen di woo. Di woo Fisa création.
Aywa.
Bamba sama DG bi maa ngi koy woo. Xam nga, di woo Bas Sika Baaxaali. Xam nga, di woo ki nga xam ne mooy ñaaxarañ loo Bool, maa ngi koy woo. Duwul dof, ñun amuñu sa fay, ñun waa Bool. Maa lay sant bu baax a baax di la woo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sa drapeau bi incha Allah.
Ayca, wooteel.
Xam nga, di woo Bàcc Masamba borom tururi sooga door sam papa.
Maa ngi woo ñëpp ku lu bool bool yi, maa leen di woo. Xam nga, di wax Bébé Diène mu ñëw jàpp sama combat bi. Ñu siy jàpp waa non maa Medina yëpp.
C'est bon, baax na, demal. Aboy, wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa yéen ñëpp, di woo lébu yëpp, di woo fukki ponce ak ñaar yëpp, di leen wax ne seen doom moo xewle, Aboy, le 21 avril incha Allah, taalibe seex bi, xam nga, jour ziar général bi. Xam nga, di ñaan képp ku fa dem, li nga fa wuti ji yàlla nga ko am, yàlla nga fa am yiw si barka Sidi Hadji Malick ak sëñ Babacar Sy. Di woo ku si mel ni góor gi siis Baye Maas Mbay nga, xam nga, El Hadj Dieng, amuñu fayam. Soxna Adja Kuna, ñu ngi lay woo si combat bi ak jëkkëram Mot Siis. Di woo bépp autorité bu nekk yéen, xam nga, bu ñu limee juum, ñoom afa seen, xam nga. Di santaat waa écurie Kaay Baax yëpp, di sant Coins Boy bu baax a baax a baax a baax, jàpp na si contact gi, ñoom limousine kii, astafurlah, ñoom amane, ñoom Gamou Gueye, xam nga, jàpp nañ si combat gi bu baax a baax, ñoom Mamoussa Sini Barñi, xam nga, ñoom Aydara, xam nga, di woo ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous, ah, Jalaaw gépp le 18, suñu open press bi incha Allah, xam nga, di béggee ñëpp, wasalaam.
Waaw, xaar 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 xaar, demagoo leen, waaw, taxaw leen, demagoo leen. Mohamed Diop, Abdoulahat ak Papa, waaw, mën ngeen wàccandoo comme adversaire Papa ñëwagul. Waaw, xaaral da ngeen.
Woote bala ma ñëw. Waaw. Bu Lamine, maa ngi ma woote. Waaw, maa ngi woo tamit sama waa écrit, maa ngi woo sama waa écrit, di ñaanal Mor Kanka suñu borom may ko combat. Ñi amul combat muy sam papa yi, Bala Lour sam papa, maa koy ñaanal mu am combat. Père Ndiakhoum, waaye Baye Bada tamit uma fayam.
Merci, jërëjëf.
Baye Bada uma sa fay.
Merci, merci. Aywa, Mohamed Diop, am ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Lan ngay wax ci bés bi ak lan ngay wax amateur yi?
Waaw Lamine. Ñoo ngi lay fay. Di nuyu assistance bu si teew bi yëpp. Di nuyu ñëpp, di nuyu mbër yi fi teew. Di nuyu Papa, di nuyu Laat, di nuyu ñàmbe waa CNG. Waaw, di wax bés bi incha Allah le 21 avril la, dimanche incha Allah. Di ñaan Yàlla def jàmm, di si woo ñëpp nag. Di si woo Mame Ndiaye Savon, mooy marraine bi, moom lañ tuddee bis bi. Di si woo waa Sénégal
Lan moo tax drapeau Mame Ndiaye Savon?
Lamine, daa mel nag yow fan sam nga quoi, kon man nu ma doonee fan sam chaque jour nga laaj moom.
Même Matar Ndiaye fan sam la.
Non, Matar fan sam la.
Waaw.
Xaadim, Xaadim moo ko fi représenté. Nee na moom Anamu.
Xaadim Anta. Mais Xaadim, Xaadim nag, Xaadim ñëwal.
Xaadim moo fi représenté Mame Ndiaye Savon.
Xaadim kaay. Aywa, dina ñëw.
Waaw, bis baa ngi noonu, Lamine.
Waaw, lan moo tax nga tuddee ko drapeau bi? Da ngeen am ay relation wala?
Waaw, dafa nekk sama jigéen, nekk tamit jigéen bu nekk benn entrepreneur, nekk benn bañkat, nekk liggéeykat. Te ñun genre yooyu lañ soxla si réew mi. Ñuy wër di liggéey, pas ñuy wër di wax rek. Kon suñu ministre bi nu mu ko defee bu dem Souley du ñu sànni xeer, ñun soxlawuñ loolu si moom. Ñun ñi liggéey lañ soxla, dañ leen a fal pour ñu liggéey, ñooñu lañ soxla, waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Cheikh Abdoulaat.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di balu ñëpp àq ci weeru sell wi ñu génn, di bal ñëpp àq, di kontaan ci toute la presse, di kontaan aussi ci famille Pape Seck, taxawaay bi rafet na, police bi aussi ñu ngi kontaan ci ñoom, di kontaan ci le CNG de lutte nga xam ne sunu nijaay Caam à chaque fois moo leen di andi, Aussi ñi ngi bég ci ñoom. Konaté aussi kontaan nañ ci yow ak taxawaay bi vraiment, ak yéen ñi nga xam ni macha Allah yéen ñëpp ci taxaw Mame Less. En tout cas ñi ngi kontaan ci yéen ñëpp. Di kontaan aussi ci Matar Ndiaye, suma xarit la, l'infatigable, di nit ku baax, parce que nit bu nekkee Yàlla da leen a boole ngeen di ànd, dëgg ne ci moom rek, loo ci dolli mu dem. Kon Matar ñu ngi koy félicité, mu taxaw ci journée bi taxaw bu am solo. Waaye di félicité nag ki ñu fa oo ñun ñëpp, muy sunu frère, di sunu jarbaat, di sunu rakk, di Mohamed Diop Diamond Events. Damay wax toujours rek, mën nga nekk ci ay nit, xëy na peut-être fi mu yaroo la ak kër gi moo waral ci dal gi ñu bëri di woon ko gis ci yëngu-yëngu. Muy xale boo xam ni ku xam fi mu bokk la, xam li mu doon, te loolu dafa am solo, parce que métier mi ñuy def, lii nga xam ne mooy làmb ñu di ko def, même boo ci nekkee am nga ay mbokk, am na ñu lay suivre. Donc warul tax ba dara loo xam ni sa jikko jo xam ju ñu xamul ci yow nga def ko ci biir làmb, wala nga am ko ba pare indaale ko. Moom nag Yàlla defal na ko sutura ba loolu dalu ko. Lamine, ñi ngi lay féliciter, di la nuyu, di nuyu ñoom Modou Anta, gis naa fi ñoom ñëpp, presse bi yëpp laay wax, di kontaan ci yéen, di leen encourager. Li ngeen di def méttul, loo xam ne li ngay def ñëpp a ko soxla, te mënoo nekk fépp, te koo manqué ci moom mu jàpp ne àndoog moom. Ñu ngi nuyu aussi sunu jigéen, sunu Fatma Dia, ku mel ni sunu goro la, ak sama yaay jële nga xam ne mama Ami Mële. Ñu ngi leen di gërëm jigéen ñi aussi, kenn demul bàyyi leen, ay jàmbaar lañu. En tout cas journée bi dafay nekk journée buy ñëw le 21 avril, di journée bu am solo, muy diggante Papa Boy Djiné ak Jokkel. Papa Boy Djiné espoir la boo xam ne ñu koy wax majji majji de léegi. Bu mu nekkee ci làmb ba léegi, damay wax ne yéene yi ko nit ñi yéene ci làmb bokk na ci li xaw a sonal. Pression bi dafay bari, stress bi bari suy bëree, waaye à chaque fois rek saa yu bëree su ñibbee buy dellu si, mobilisation bi dafay yokk. Loolu nag li koy def mooy làmb ji, bépp mbër buy mobiliser, jàppal ne muy journaliste beeg ñi toog fi yëpp dañ lay faral, parce que dañ bëgg luy dundal làmb, dañ bëgg làmb ji taaru. Kon bu ñu gisee mbër muy mobiliser, jàppal ne boo duggee ci làmb rek, bala ngaa sori làmb ji yëpp ànd nañu ak yow. Kon xale boobu mooy war a bëre ak ki nga xam ne mooy Jokkeel. Ñuy nuy Jokkeel sa bu dee ñaari fan la Jokkeel ko jiitu ci làmb, def lu bari ci làmb, war a bëreeg moom, absence am xamuñu lu ko téye, Yàlla na doon jàmm. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàmm ba le jour J le 21. Waaye dafa am beneen combat bu tafu ci kaw, di ñaari xale yoo xam ne Yàlla def na mosaguñu daanu ci biir làmb, muy Aboy ak Fils de Kati, di combat bu métti ci man trop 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 trop, parce que boo déggee combat bu métti la, ñaari jeune espoir booy boole da ngay boole ñaari moroom, ñoom ñaar ñu war a ñëw, du ñu ay combat spécial, ay mbëru grand combat lañ, parce que Aboy mi def na ay grand combat yu bari. Xale bi itam ñu bëri wax dëgg Yàlla, Fils de Kati ñu bëri bëggoon nañu mu def grand combat bu yàgg, muy espoir ci biir Bawol, Bawol am ci moom yaakaar, mu daje xale bi nga xam ni mën nga ni Mindam ni Tëngeej bari ñi yeen foofu yëpp, buy ñëw ni muy jóg ni muy def stade beneen affaire la. Waaye dafa am koo xam ne daan na xale yëpp, muy géant mi taxaw, moo daan serpent, daan Ambroise et tant d'autres. Loolu doy na adresse ñaar ñooñu. Muy bëre ak benn xale bu ñuy wax Reenu Guy, moom it d'espoir ci Géejawaay. Wax na ko léegi, ci yaakaaru Géejawaay la bokk, dafay bàkk ci micro te su bëree aussi mu neex. Muy journée boo xam ni journée bu ama am solo la. Ñu ñaan Yàlla muy tombeek dimanche, suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm. Lu bari amoon naa ci am.